Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fépp fu ngeen mën nekk ci biir réew Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di am mbégte ci ànd ngeen di ànd ak tey jii nag ñu di leen fàttali ñoo ngi ci bis bu sell bi nga xamante ne bii moom moo di jullit Iid, jëm ci weer wu tedd bi nga xam ne woor nañu ko ba mu mat, mu di weeru koor. Ñëw nag tey ci benn penc ci penc Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba yi, dëkk boo xam ne Cheikh Modou Fadal moo ko sañcoon ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci atum 1913, waaye di dëkk boo xam ne li mu marqué ci histoire yoonu murid bëri na lool. Foofu nag bu ñu ko waxee xel yi dana dem ci Ndindi. Ndindi nag tey fi la ñu ñëw, kan la ñu fi fekk si? Ki nga xam ne moo fi jëruñu Cheikh Modou Fadal di Serigne Abdou Fatah Mbacké moom Serigne Falilou. Daañu teewlu julli gi, waaye tamit waxtaan wu am solo bi nga xamante ne bii baaxoo na ko def at mu jot, gannaaw bu ñu gërëmee Serigne Thierno Faye mi nga xam ne moom la ñu àndal. Waaye tey ñu am équipe bu takk boo xam ne ci wàllu transport beeg ni ñu koy waxee lumière yeeg yooyu, Serigne Xaarim Niass, Serigne Modou Kagne, ñoom ñëpp ci biir julli gi lañ ñëw jàpp ci liggéeyu Al Azhar bi. Kon du ñu def rek lu ànd ak sang bu tedd bi ci li nga xamante ne bi moo di xew-xew bi.
Allahu akbar.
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 Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami Allahu liman hamidah.
Rabbana wa lakal hamd.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum.
Wasalaatu wasalaam ala alhaadi amin sayyidina mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Amma ba'du, fa asal yawmu yawmul iid li kulli mu'min muslimin muhsinin sahid. Ashkuru llaha tabaraka wa taala fihi ala kawni sururi nabi wa liman yaxtafi. Salaa wa salam alayhi la bi alihi wa sahbihi wa kullu man tala. Wa usikum fihi ba'du bi mulasimati ma ikhtira lakum min al akhlaqi wal aqaidi wal aqwali wal af'ali li wajhi llahi taala al xaayid. Wa usikum fihi ba'du wa ba'du an fi ma lam yukhtar lakum min al ibadati wal haadati, fa inna ma ikhtara Allahu tabaraka wa taala lakum huwa al jamilu saadati. Wa tuuba liman laa yaltafit ila xayri rabbi mulasiman ma ikhtira lahu min munir lubi. Wa waylun liman qaada iblisu ila ma saa fa innahu ila summa ahsa, fa ahsa. Qala Allahu tabaraka wa taala: wa ma yatikum rasulu faxuzuhu. Wa qala Allahu tabaraka wa taala: wa man ya'mal mithqala zarratin xayran yara. Wa tuuba liman axasa ma ata bihi rasul alayhi bi alihi wa sahbihi salaama mutisur. Wa lillazi himmatuhu tartaqi ila alxayri la ila alkadri wa dayri. Wa liman lam yaxus ma ata bihi muntaqa alayhi bi alihi wa sahbihi salaama man jaada bi intiqa. Wa usikum ayyuhal ixwan li wajhi man kafani sharri hasadi wa udwan bi an la tufariqu ma ikhtira lakum أبدا فإنه مفارقته قد يؤلكم ألما وكبدا. وأن كل ما لم يتب لكم فإنه صعبا، فإنه ما يود إلى خيركم أجر ورضا وثوابا. ولا تبغوا الكرم بخير تقوى، فإن الكرم والتقوى، ولا تطلبوا الحسة من خير الخسيس المهس بجاه عبد النبي رسول الأحس. إنما أدبر عن الله تبارك وتعالى إلى سوى تركوا مع نفسه وهواه، ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة قال إلي كل ما كان يرتقي إلي من الجميلة. يا نفس اعبدي ربك اتق الله حيث كنت. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. قد أخبرني رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبارك أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع فيه عند مميت ميته، ومن لم يتب منهم توبة نصوحا فقد أمره من وعظه ونصيحا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الحمد لله جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريح والإعلام، والصلاة والسلام على من أخرجنا من جملة الجهل والشرك والنفاق والإملاق سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه سبيل الوفاق.
وعلى من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك ولنا فيه سر فيه لم نستعرف، فاحمد الله تبارك وتعالى ما جاد به فيه للمرتضى عليه السلام بجاه مختفيه. فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفتح رزق من سخر الله تبارك وتعالى فيه، فإنه يسفر بكل ما من الخير يستفي. فاطلبوا فيه من الله تبارك وتعالى خيره، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى خيركم ودائرة. وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة الإحسان فإنه يقبل لكم. وليكفوا إلى خيركم سر الطغيان، وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع، فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أعفى فيه الاجتماع بجاه الخصبات المرضية. صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه سبيل الأرضية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل.
Tàmbalee ci nuyoo bi sama doomi sëriñ yii,
Sëriñ Amadou Fa Ba Cheikh Omar
si sëñ Ahmadou Rafaay lu Baye Cheikh Awa Balla ak njaboot gi fi mu nekk ñëpp, di nuyu bokk taalibeem yëpp, di leen balu àq,
ak njaboot gi nekk yëpp, di nuyu sama mbokk taalibe bi yëpp, di leen baal àq, di ñaan suñu borom mu boole ñu jégal
di ñaan sunu borom mu boole nu jégal
ci dara yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, daraja sunu sëriñ bu tedd ba Cheikh na Amadou Fadal.
barke Xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, dara sunu sëriñ bu tedd ba Cheikh naa Mamadou Fadal, di ñaan nu fekk ba teewee ko lu gën a déwén,
Di ñaan nag nu teewaat ko nageen déwén,
te bés bu ne bu dikk dàq ban weesu.
te bis bu ne bu dikkee dàq ba nu weesu.
Maa ngi leen baal àq, di ñaan ngeen jéggal ma, di ñaan suñu borom boole jéggal ñëpp,
Sëñ bi ne mi ngi leen di balu àq, di ñaan ngeen jéggal ko, di ñaan sunu borom mu boole nu jégal ñëpp, ni ko daa baaxoo defee rek.
ni ko daa baaxoo defee rek. Ndax gannaaw Cheikh Modou Fadal suñu sëriñ bu tedd ba
Ginnaaw sunu sëriñ tedd bi Cheikh Mamadou Fadal
moo dem ca Madina Munawara
moo dem ca Madinatul Munawwara wàcce alquran ay yoon, dem ca barab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barab bu tedd ba
wàcc alxuraan ay yoon ca barab bu sang bu tedd ba, barab bu tedd ba si Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bam ku ne xam na ne alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon ñu wàcc ko,
Te ku ne xam na ni alquran Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon ñu wàcce ko, wàcce na ko ay yoon yoon, daal di wax ni
wàcc na ko ay yoon yoon, waa daal di wax ni def naa yoolu wàcce bi lu ma ci am addiyal naa Xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam,
def naa yoolu wàcce bi lu ma ci am addiyal naa ko Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam, te mi ngi ci Yonent bi toog.
te mi ngi ci yonent bi toog. Kon nag léegi Cheikh Modou Fadal dañ moom lañu roy,
Kon nag nekkam Cheikh Mamadou Fadal la ñu roy,
ñun ñi ay taalibeem de, bu yomal xëyamoon bu jotoon Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafa ne ma ne Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafa ne
ñun ñi ay taalibeem di bu yow xam ne jotee Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ni kooku ni ko ma gis doo gis Sëñ Fallu,
ku ma gis doo gis Sëñ Fallu, boobaa nañ sàmm gis ko gis Sëñ Fallu
boobaa ñun tam gis Sëñ Fallu noonu ba gis noonu
noonu moom lañ bëgg moom. Ne ko sama mag ji daa waxee
ni ko magam di baax ji daa waxee.
Cheikh Modou Moustapha moom Cheikh Modou Fadal
Cheikh Modou Moussa moom Cheikh Modou Fadal
da daa wax bu julee Korite ba noppi, da daa wax ni boole naa seen koor yi ak seen koor ak sama kooram moom jox ko addi Sëñ Fallu.
danaa wax bu julee korite ba noppi, danaa wax ni ba boole naa seen koor yi ak kooram moom def ko addi Sëñ Fallu.
Bu ne boobu sañ-sañ nag danaa man danaa man sama doomi sëriñ yi fi toog, sëñ Amadou Rafa ak Baye Cheikh Awa Balla, danaa ko boole sama koor ak njaboot gi ak ñi nga xam ne maay seen jëwriñ, addiyal ko Cheikh Modou Fadal.
Bu doon ko sañ-sañ itam nag xanaa moom mii danaa man sama doomi sëriñ yi fi toog Cheikh Modou Fadal ak Baye Cheikh Awa Balla dina ko boole kooram ak njaboot gi ak ñi nga xam ne maay seen jëwriñ addi yàlla ko Cheikh Modou Fadal.
Xanaa loolu sañ naa ko.
Xanaa loolu sañ na ko.
Lii ma wax nag suñu borom daa wax ci alxuraan ne fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur, kum neex nga gëm, kum naqari nga weddi, waaye ku weddi nag da nga xam ne gëmu gënoon.
Lii mu wax nag sunu borom daa wax ci alxuraan ni fa man saa falyu'min wa man saa falyakfur, ku mu neex nga gëm, ku mu naqari nga weddi. Laa ko weddi nag da nga xam ne gën a gëm a gënoon.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf jëf mbokk yi, kon lii mooy li nga xamante ne bi loolu lañ leen andiloon. Dégg nañ kàddu yu am solo yi nga xam ne Serigne Abdou Fatah Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal wax na ko, wax ne jël na kooram ak kooru mboolem ñi nga xam ne mooy seen bunt wala mooy seen jëwriñ ci kër Cheikh Amadou Fadal, jébbal ko ku tedd kooku nga xam ne moo nekkoon ñaareelu xalifa Serigne Touba. Waaye tamit liggéey liggéey bu am solo ci yoonu murid, liggéey boo xamante ne bii ba léegi saa su ne dañu ciy roy waaye di ci barkeelu. Ni leen ko waxee woon, di gërëm Serigne Thierno Faye, di gërëm Serigne Soy Mar, di gërëm Serigne Mouhamadou Lamine Touré, Serigne Cheikh Amadou Mbacké ci bépp jumtuwaay boo xamante ne bii rek mi ngi koy jël di ko dugal ci liggéey bi ngir ñuy wasaare lu mel nii. Ñu ngi ko ci sant bu baax, di gërëm mbokk yëpp, di leen sant, leen dig daje ëllëg, di baalu àq ñëpp nag, waaye tamit di leen baal àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.